Bismillahi allazi laa yaduru ma ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa'i wa huwa samiul alim. Mbokk yi, tey dañ leen bëggoon a jàngal njëriñ lu am solo, njëriñ loo xamante ni bépp doomu aadama dina ko yittewoo. Ndax nit ku si nekk rek, fépp foo mën di nekk, da nga jàpp ne yaa ngi si ay biiru noonu, mu nekk yu feeñ wala yu nëbb, allahu alam. Wolof Njaay day wax naan ku rey say noon say bokk jeex. Njëriñ li képp ku ko def, suñu boroom dina def barrière sa kanam sa digganteeg say noon, def barrière sa ginnaaw sa digganteeg say noon, ba musal la ci seenu ay. Lépp lu ñu doon xaaree wala ci àdduna bi duñ la fereetaan ila abadan. Donte ay nit yoo amuloon jafe-jafe la nga bëgg saa mucc, lii boo ko defee suñu boroom dina la musal seenu ay, incha allahu rabbi. Ndax aaya bi ñuy jëfandikoo mooy wa jaxalnaa min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan fa axsaynahum fa hum laa yubsiruun. Mi ngi nekk ci suuratu Yaasin aaya 9. Nga xam ne aaya boobu la suñu sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo woon digganteem ak noonam yi di Xuraysh yi ba mënuñ ko sax far gis, nga xamante ni moom lañ doon tëkku ak di ko xaar. Boo seetee adadu nafsu aaya bi nag mi ngi jàpp 4413. Boo ko bëggee def xaatim bii ngay dagg nga wërale ko aaya bi comme xaatim bi nii ma ko indee. Jëmmi laaya ji nag li muy firi mooy suñu boroom moo doon wax ak Seydina Muhammad di ko wax ne dinañu def barrière seen kanam, def barrière seen ginnaaw sa diggante ak ñoom, dinañ muur seeni gët ba duñ leen sax ba far mën a gis. Maanaam di waxante ak moom ngir musal ku ñu koy musal ci ay noonam. Gannaaw ba nga bindee xaatim bi ba noppi, da ngay bind beneen xaatim bi. Xaatim bi mooy xaatimu ismu jalaal, te mooy ahamu saxaku xalahu yesu. Moom mi ngi jàpp 644. Soo jëlee yaa maanion mi ngi jàpp 161 adadu nafsam. Boo jëlee 161 multiplier ko par 4 daf lay jox ismu jalaal, moo nekk nii nga xamante ni xaatim bi ngay dagg. Ñaari xaatim yi ngay bind. Bu ko defee dangay jàng benn suratu Yaasin, bu egsee ba ci aaya 9 di wa jaxalnaa min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan fa axsaynahum fa hum laa yubsiruun. Nga baamu ko adadu yaa maaniw te mooy 161, nga jàng lii di ahamu saxako xalahu yesu 161, nga zikar yaa maaniw 161, nga àggale suratu Yaasin ba. Ñaari xaatim yi way tooñ yi da nga leen di def ci biir, nga def ko ci morso bu ñuul, nga teg ko ci lu mu gën a diis gën a baax. Su fekkoon ni da nga am ak ñoom ay jafe-jafe, ñoom lu mën a am duñ la sax fartal. Seeni mbiru bopp da leen di doy sëkk, seeni soxlay bopp ak seeni yittey bopp da leen di doy sëkk soxla. Te suñu boroom yow dana la musal sa diggante ak ñoom. Ñoo ngi ñaan koo xamante ni gan la ci chaîne bi mu abonné ngir buñ dugalee yeneen i vidéo mu gis ko. Ñu ngi jégalu ci baat bi tey daa xaw a changé, soj bi dañoo jàpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.